Di ñëw nag teew ci sa kanam ci tànku président de la République, son excellence Macky Sall.
Mu yebal ñu ci bés bi.
Mu yebal leen ci bis bii.
Ni mu ci daan yebale.
Ni mu leen ci daan yebale.
Saa su yegsee.
Saa su bis bi yegsee.
Ñu ñëw.
Nu ñëw.
Indi cantam.
Indi ab nuyoom ak ziyaaram ak cantam.
Ak feddali kóllëre.
Ak feddali na kóllëre gu rëy gi nga xam ni Yàllaa ko boole ak yow, xam nga mu xam.
Voilà, kon boog.
Kon boog.
Bés bi bésu ziar la rek.
Bis bi bisub ziyaar la.
Ni ma ko waxee léegi sëñ Amadou Makhtar.
Nee ni mu ko waxee léegi sëñ Amadou Makhtar.
Diggante président de la République ak sëñ Mountakha.
Diggante président de la République ak sëñ Mountakha Mbacké.
Diggante président Macky Sall ak Darou Khoudoss.
Diggante président de la République ak Daaru Khoudoss.
Xam naa ne jaraloon na ko teew fii.
Nee na xam na ni bu dul woon calendrier bu chargé da koy jar dikk teew fii sa kanam.
Ngeen bokk bés bi.
Ngeen bokk ak moom bis bi.
Ndax yéen a ko bokk.
Ndax yéen a ko mas a bokk.
Xat-xat yooyu nag moo
Xat-xati jamono yooyu nag moo tax Mu yebal nu ñun ñii.
mu yebal ñu. Ñu ñëw.
Ñu ñëw.
Indil ko siyaaram.
Andil ko ziyaaram.
Sàkku ñaan.
Sàkku seet ñaan.
Waaye xam na ni yaa ngi koy ñaanal.
Waaye xam na ni moom waxtu wu ne yaa ngi koy ñaanal.
Waaye nga yokk ko ñaanal.
Waaye nee na mi ngi sàkku rek nga yokk ñaan gi ndax soxla na ko lool.
Gannaaw bu mu la ziyaaree.
Gannaaw bii mu la siyaaree ba noppi. Ñaanal la yow itam nga yàgg ci kanamu njaboot gi ci wér.
Kàddu yooyu daal mooy kàddu.
Nee na kàddu yooyu daal ci gàttal mooy kàddu yi nga xam ne moom la président yeble woon ni su ndikkee nañu ko yëkkati sa kanam.
Nee na xolam sedd na guyyu, mi ngi sant bu baax itam ci teew gi ngeen fi teew tey. Te loolu ni nga ko waxee njëkkul tey. Nee na président de la République nag moom fekk na ko fu ne ba mu koy xam muy jaxasoog moom booba président directeur u Petrosen la doonoon. Waaye nee na loola cofeel googa ak jaxasoo googa dafa gën a yokkoo ci magam wala ay magam Serigne Mbacke Mouhamed ak Serigne Abdoul Fattah. Nee na bi ko Serigne Cheikh Mati Lay daan seet si ca Ndakaaru, nee na président de la République moo fa daan njëkk. Nee na diggam ak kër gi nag moom mënu cee wax dara ndax mooy kër gi, ndax li ko dugal ci yoonu murit boole ko ak kilifa yi ci magam woy juram léppam Serigne Mbacke Mouhamed ci la jóge. Nee na kon nag bu ngeen teewee fii ànd nii ngeen ànde ñëw ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bis bi gën a Serigne Touba ci ay bisam, te Serigne Touba waxoon it ne képp koo xam ne bu bis bi jotee, sëñ Modou Moussa waxoon ne bis bi bu jotee képp koo xam ne ñëw nga fi te nekk fi ni nga xam ne noonu lañ ko santaane, bu bët setee set nga wecc ci bàkkaar. Sëriñ Modou Moussa daana wax it ne soxla su jar màggalu 20 fan itam xarit fekk la ci réew mi te teewoo fi, nee na loolu soxla soo suñu borom sakku ko, yitte ju toll noonu suñu borom sakku. Kon nag bi ngeen xamee loolu ñëw teewal fi président, na ngeen ko jottalil ay cantam ak i ngërëmam ci président, teg di ko xamal ne bis bi moom bisama. Kon gërëm na ko bu baax, sant na ko bu baax, mi ngi koy ñaanal itam jamono ju nekk, ndax diggam ak moom tàmbaliwu tey, ba mu nekkee directeur u Petrosen la. Sëriñ bi nee na sant na leen baax, gërëm na leen baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Na ndawam ñëw na fi démb te ay ndawam du fi jóg benn yoon. Kon moom itam mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëfati Cheikh Ahmad Bamba, te di sant sunu borom lim nu may ñu teewe bés bu rëy bi, bés bu màgg bi, ndax kat sëñ bi si boppam wax na nee na amul bés bu gën a rëy bés bi moo dajeek boroomam. Te bés bi la ñu bis si Touba ñu denc ko mu dajeek boroomam. Kon jar na bu baax ñu sant sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha, Yàlla na nu ko Yàlla fayal si taxawaayam bi mu am ba sëñ bi ñëw Touba, taxawaayam bi mu am ba màggal bés bi, taxawaayam bi mu am ba songu liggéeyu jumaa ji ba sëñ Cheikh Mamadou Fadal ñëw àggale ko. Kon am na nu mbégte ñëw fekk fi nga xam ni bés bii bés boo xam ni bésu jariñu la, ku fi ñëw rek daa jariñu. Waaw, ndax sëñ Touba ñépp xam cëram si boroomam, rawatina nag bés bii nga xam ni si la dajeek boroomam. Sëñ Ahmadou suñ diggante dafa yàgg lool, moom it ñi ngay ñaan mu yàgg fi lool te wér. Wax dëgg Yàlla, ba mu fi toogee ba tey toogaayam bi rafet na, daf ko booleeg waa kër sëñ Modou Moustapha yépp, ba pare nag juboo képp ku mu bokkal sëñ Touba. Moom wax dëgg Yàlla borom jikko yu rafet la, borom tànneef, nitu tànneef la. Yàlla na fi yàgg te wér, te li mu bëgg liggéeyal sëñ Modou Moustapha yépp Yàlla may ka kàttan ak wér goo xam ni mu def ko.
Ñun nag li nu dese rek mooy ñu xam ni murit chance lay doon. Yàlla moo lay dimbali def la nga bokk ci mbooloo Sëñ Tuubaa. Ku ci Yàlla boole ku nekk war nga xam ni am nga chance bu rëy. Waaye nag su la Yàlla mayee chance ba pare, da ngay mériter chance boobu. Noo koy mériter? Mooy jël sa bopp jox ko Sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk. Soo ko joxee ba mu jeex tàkk, bàyyee ko ak sa bopp. Li wóor te wóor mooy li gën sa àddina dana la ko defal. Te koro yow may xiyaamati si ngay soo xam dëgg-dëgg ban cër la Sëñ Tuubaa am si boroomam. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax Yàlla dinu may ñuy teewe bés bi ay yoonu yoon. Ndax bés bi kat ku ko Yàlla may nga koy teewe rek, wóor na ni soo fi jógee rek daa woyof toll ak bàyyi bàkkaar. Waaye nag daa fi jël ay xéewal yu kawe. Kon Yàlla nanu ko Yàlla defal si daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, si barke Cheikh Bamba radiyallahu taala anhu.
Mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Sa tur wi wenn rawu ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn gënu ko. Sa jikko nag kenn du ko am. Li tax amoo yow dendandoo, jagle nga am ciw turandoo, ngir koo fi bokkal turandoo. Amina tudd doon ndeyam, mbaa bu ami doonee ndeyam, Seexul Xaddim du waajuram, te it du am ngor gi nga am. Ji jagle yow rekk a ko am. Aminatoo jur Moustapha, Aminta Loo jur mi Tafa. Kon mee Tafa may mi Tafa. Li tax mu sangaay kemam. Madina geeg Taayif gële, Tuubaa gileeg Taayif gile, meetar yi ñoo ko tollale. Kum neex nga dem natti ba xam. Taar ba newoon ca Moustapha, moo nekk it ci mi Tafa. Wir ga newoon ca Moustapha, gis nañ ko it ci mi itam. Seex Moustapha musula war, telum la wax loola la nar. Moom lum la dig faye ko bar, kenn mësu koo gis mu bangam. Bu dee ci taar moo raw gone, bu dee sawar moo raw ku ne, fu mu toll rekk di kunkuni ngir bëgg lislaam jëm kanam. Ma wax la tuuti ci tabam, nga xam ne Moustapha kemam, li tax amul fenn itam la Moustapha mi ñàkke kem. Ne ñaara ngi jëm si ci yow, na nga ci yow dëgg yow, kii jóg fajar xëy si la yow, ak kii tañaxu ak lëndëm. Kii fajaru dafa fanaan, jaaxle ci njël mbaalu mu naan. Yow rek la foog ne yaa ci man dara debul gàntu mbiram. Kii nekk ba guddi gi lëndëm, mu wër ba jaaxle fu mu jëm, te nër la am dundub subaam. Yow lu na laaj rek nee ko am, nii ma la wax la daa defee, lum la digal noonu lay jëfee. Xaaral ma nettali la fii moom ni mu defoon bis aw jiwoom. Daa fag woon moom aw jiwoom, ba ñépp ñépp foog ne moom day daa di ji, mu fab jiwoom jox nit mu def ko ab dundam. Dane ko xaalis nekku fi, gerte fi am tama nga fee, demal ca dencukaay ba fee, jël ca te jaay ngir ñoo ci yam.